Salaam, allahumma salli ala nuuru salaam, allahumma salli ala miftahi babi salaam. Bismillah.
Ah, nuyoo na, mi ngi noonu, bisimilah. Loolu dama bëgg Assane.
Xeetu nuyoo.
Aywa, bismillah.
Kon boog bisimilah. Waa Assane, comme ni ñu ko jéem a caytoo, ñu gis ni def nga ñetti yoon tentative ci li nga xamante ne moo di yoonu suuf si. Te bi ñu defee yoonu ndox mi, te bi ñu defee ñetti yoon, gis nañ ni ñaari ñoo joto antu, li nga xamante ne benn bi jotul antu.
Dëgg la.
Tey jii ma bëggoon xam lan moo la motiver, yow mi nga xamante ne cordonnier nga, mu jaral la nga bàyyi sa liggéey, nga jël yoonu ndox bi.
Dana am loo xam ne danaa ko mën a wax, dana am loo xam ne duma ko mën a wax.
Waxal lépp rek boo ñuy gën
Non, mënuma wax lépp parce que da ci am loo xam ne dafa nekk sama vie privée.
Waaw, d'accord.
Mooy jafe-jafe àdduna yoo xam ne da nga koy dund, surtout sa waajur bu góor su teree làqu jóge fi, nga téye yaay muy tuburanke ak ay rakk yu tuuti. Am naa rakk yoo xam ne presque sama ginnaaw papa ci leen juddoo, te loolu dafa yàgg, 97 la wala 96. Ma ñëw Dakar di jàng métier. Métier bi sax dama ko yàkkamti pour gaaw mën a am dara lu ma for, pour lu ma for rek yónnee ko sama waajur wu jigéen, parce que amoon naa yërmande ci moom, parce que koo xam ne xamut sonn, mu dem ba à la fin muy fóot ñu koy fay, muy def yeneen yeneen yoo xam ne après dafay mitti ci taaw bu góor. Après bi ma dikkee, ma nekk fii di liggéey ba sama patron, sama yaay mu jàngal métier, mu ne ma kut kaa kut da nga war a gaaw man li ngay man, nga gaaw dem dimbali ji sa yaay, parce que maa ko war a jàppale te aw ma. Ma ne ko alhamdulilah. Ma jàng ko ci diir bu gàtt, mu daal di may ber. Ma gis nag ay ma toog di liggéey, am courage nag di liggéey, di yónnee sama yaay. Yàlla di ma suturaal tamit, di ma dimbale, di ma boole ay nit ñoo xam ne samay mag lan, mais dañ may yërëm, di ma jox xaay boo xam ne sax wallaahi dama koy téye sax, du ma ko mën a liggéey, ba saa bu ma ko may liggéey, ma liggéey ko. Yàlla du ko ñu dem a dem a dem a dem ba benn moment boo xam ne maa doon liggéeyal ak malien yi. Yoon bi malien bi, yoonu malien bi am problème. Problème bi mooy gars yi doon kar oto yeeg affaire yooyu, camion yi. Liggéey bi doxatul. Ma gis samay xarit yoo xam ne dañuy dem Casamance, jëlee fa gaal dugg Espagne. Diir bu gàtt nag ma gis ñuy yónnee loo xam ne man mi nekk 10 ans ci kuude gi mënuma ko. Samay mbokk woo ma téléphone daal ne ma kaay ñu jaay sunu alal, cotiser pour nga dem ci gaal yi, wala soo mënee dugg voie normale. Te koo xam ne yorut sax 500 000 wala 600 000 di la wax yoonu avion, kon kooku xamul yoonu avion. Sa mbokk tamit ñoo lay poussé ne la xoolal diw dem na barki Dembo Ndiaye, mu ngi def lii, mu ngi def laa. Après obligé yow da ngay forcer loo am ak loo amul. Man bay dem ci gaal yi Tëngéej laa jóge, dama jaay ay dàll, bi ma jaayee dàll yi ñu fay ma ba mat, yóbbu ma dërëmu kenn tamit. Sama alal li bopp laa dagg fii dem ba Casamance, Elinkine laa duggee premier gaal. Après Yàlla dogal ma dem, ñu am 14 jours ci biir ndox mi. Ñu réer. Te ñu réeree, sunu gaal amoon na jafe-jafe, xam naa ñu bëri dégg nañ ko parce que wax naa ko ci média yu bëree bëree bëri.
Dinañ ñëw ci jafe-jafe yi. Dinañ ñëw ci jafe-jafe yi, di nga ñu ci wax après.
Waaw. Noonu la Yàlla dogalee gaal googu am ay jafe-jafe yu métti, parce que imaginer nit ku dofut, yor sa xel. Nit ne la dan maa fay 25 millions pour ma daane gaal gi, doo ko gëm.
Waaw, parce que su ma juumul dégg naa la nga koy wax, ma bëggoon nga gën ko leeral fii.
Non, loolu Fall du ay jeneer, du ay dof. Kooku ay mbokkam ñoo ne si gaal gi, dañ ko yeew ba mu dëgër ne su génnee gaal gi, gaal gi suux. Ci man ci ñi ko téewoon bi muy jóg ba nga xam ne laalatul gaal gi, ci ñi ko téewoon ci laa bokk. Man boo dikkee sama loxo sa baaroom bi xool ko làggee na, am na 6 mois yoo xam bënnul. Ak sama benn xarit, parce que dan na ma léegi bu tudd bul tuddati ay tur. Medina laa nekk, ñi ma bokkaloon gaal ñu nga fa. 25 personnes yoo xam ne ñu ngi Medina, am na ñoo xam ne ñu ngi Medina, am na ñoo xam ne tukki nañ. Li may wax nii, barke Seexul Xaddim mi ma yaakaar, ku mu neex nga yor sa micro wala sa caméra nga ñëw Medina, ma booy la ak ay nit ne demal nga laaj leen. Du ay jeneer, du ay dof. Kooku ay mbokki sooseem ñoo ko téye ci gaal gi ne su génnee gaal, gaal gi dig, parce que daanee na lu mat sept gaal. Suñ gaal moo nekkoon dernier gaal bi nga xam moom la waroon na daane.
Lan moo waraloon muy daaneel gaal?
Parce que nee na dañ ko fay xaalis, ay mbokkam dañu soxla yàpp. Barke Seexul Xaddim.
Maanaam moom dëmm la daal.
Dëmm la Fall. Dama ne li may wax nii su fekkee du dëgg, yàlla naa génn oto fiir ma dee.
Dawal dawal.
Barke Seexul Xaddim. Mu ne ay mbokkam ñoo ko fay 25 millions pour mu daane gaal parce que ay mbokkam dañu soxla yàpp. Li may wax su dëgg, Yàlla génne fi oto fal.
Ñu gis ni loolu tamit bi mu amee, ngeen dellu si waat.
Waaw.
Ñibbi waat. Bi ngeen ñibbi waatee tamit, ñu gis ni defaat nga beneen tentative.
Waay, Elinkine ak Joge.
D'accord.
Mais moom moo ubbi gémmiñam, moom mu wax ni que dañ ko fay.
Fall dañ ko yeew, ay mbokkam di jat ay soose, ñun dégguñu soose. Di ko dóor ay laar yu ñu takkoon ñoom, ay ngaal yu ñu takkoon.
Ah, parce que ñoom comprendre nañ ne ko du
comprendre nañ ne du nitu neen.
D'accord.
Di ko dóor ba moom muy wax jëfuur, li ñuy wax jëfuur.
Muy Jëfru.
Di wax. Bi ñu dikkee suñuy morom, am na ñu bëri ñoo xam dañ leen yóbbu de faji leen parce que dañoo am problème xel.
Mais
Léegi bi ngeen retourné nag, bi ngeen demee ba teer, ñu yóbbuwaat leen ngeen ñibbi.
Jur waaw, bi ma ñëwee dañu wàcc Ndar, paa bi ñu jàpp ko. Police, li may wax nii, archive yi mu ngi Ndar. Police su Ndar ñoo jàpp paa bi yóbbu ko police. Xëy laan day fekk ñu ko ci giri bi. Ñun bi ñu toogee 4 jours bi ñu wootee Casamance, dañ ne paa bi muy këram Casamance.
Loolay waral ni géej gi am na lu nekk.
Ba laa ilaha illallah, loolu kenn waxatu ko yaay booy.
Léegi yéen moom moo taxoon ngeen dëpp seen gaal wala li ngeen réer?
Non, suñu gaal dafa réer. Ñun bi ñu demee ba jub île de Canaries, jàkkaarloog lamp yi nii, ci la paa bi jël benn butéel sotti ko.
Sotti ko.
Loolu daw na ci média yu bëri.
Bien sûr.
Après ci la gaal yi, capitaine yi commencé xeex, ñu gëlëm. Ñun jub na Espagne ñii, ñu xool CPS yi mu nekk 9 kilomètres. Ñu xool lamp yi nii benn suuru fajar, mais dawaat na loolu 8 jours la, mais dawaat na yeneen 8 jours yoo xam ne mënuñoo gis sax lu taxoo bateau. Ay bateau moo ñu for, bateau yu cargo yu mag yi. Jox ñu essence, jox ñu ay lekk yoo xam, parce que amoon na déjà su soo nombre bi nga war a lekk su jeexee, soo dawee lu ëpp loolu noonu, déjà dootoo am loo lekk normal.
D'accord.
Après ci la ñu bat cargo yi for teg ñu ci cap. Cap mooy li lébu yi di wax yoon boo xam soo fi jaaree da nga mën a daje gaal. Mais ñun moom mënuñu woon dëppaat ak suñu bopp ñun kese, parce que capitaine yi jaxasoo woon nan, ñii tëdd nan. Après ñi nga xam ne sax dem nan mënuñ dawal, dañu xaw a daal dem géej nappi rek, ñoo mujj téye baar bi. Capitaine yëpp moo mujj tëdd moom, ñi dof nan, ñii après xeex nan ba gaañante, après ñu tëdd. Mais ñoom dimbalal Yàlla ba gaal bu bato bu for ñu, may ñu essence, teg ñu ci yoon ne ñun soo ngeen jaaree nii bato Ndar yi dana leen for wala gaale Ndar yi. Après ci la ñu gaalu Ndar yi for, laaj ñu 5 millions wala 8, 5 millions wala 8 millions daal. En tout cas fay nañ leen trois moteurs, moteur bu nekk mu ngi jar 3 millions 500. Suñ moteur yi gaal leen ne da ngeen ñu koy fay, ñu mën a dëpp ñun yóbbu leen Ndar.
D'accord.
Te suñ demee ba jub Ndar dañ leen di yoxal. Su ngeen demee ba ngeen wàcc, ñu teggi moteur bi, tegaat ko suñ gaal, ñun dëppaat.
D'accord.
Yàlla dogal ñu dikk. Bi ñu dikkee nag, comme jikko sénégalais jàpp ñu, soo toogee di wax ñooy dafa dof parce que daa demoon ci gaal yi. Ku mënatoo nekk normal, foo jaar ñu lay joxoñ mu nga ne dafa dof parce que day toog di wax rek. Après su ma toogee di wax léegi, su fi deux personnes nekkee léegi nga xool mu nekk parce que dootuñu am ku xaj parce que dan naan dafa dof.
Xel mi neexul nit ñi ñëpp.
Xel mi neexul parce que li muy wax nii nit kese mënu ko dégg. Après ma amaat beneen fugg. Xajatuma Sénégal. Moto bi ma fi dese woon ak yeneen bagages yi ma xam ne moom laa dajale woon. Après demaat Diourbel.
Foofu laay ñëw sax parce que ak li nga jot a dund ci gaal gi yëpp, mettit yeeg jafe-jafe yëpp, terewul bi nga ñëwee da nga jëlaat beneen, da nga dajalewaat ba amaat, jëlaat yoonu ndox.
Waaw, parce que dama gis ñoo xam ne ñoo départ lundi, ñun ñu départ mardi. Ñoo départ londo Elinkine, ñoom ñu départ lundi, ma départ mardi. Ñun durant boobu noonu, ñoom bi ñu demee, bi ñu duggee jamono jooju Facebook rek moo am parce que ci la ñu commencé di envoyé ay photo yoo xam ne dafa lay kii ne la booy yoonu métti na. Mais ñun bi ñu dikkee ñu ngi tool yi, après ñu ngi fay somme boo xam ne yow da nga naan après est-ce que loolu c'est vrai? Parce que jamono jooju nag Espagne am na te am na ñuy dugg, après mu leeral ne ñii ñu ngi am xaalis parce que yaa ngi am ay retour. Am na ñoo xam ne bi ñuy dem dañu yóbbaale xaalis jàmbur, mais bi ñu demee fat fat dañu yóbbante loolu ba yóbbante waaye leneen loo xam ne ëpp na loolu noonu. Après lan lay jàpp mooy ñun ay taalibe lañ, duñ ay jaay, dañu jàng alxuraan ba wàcc. Xam nañ ne kul nafsin zaa'iqatul mawt, bakkan mos dund da nga mos dee. Te dana jàpp ne Yàlla du rey, du bind ci 10 après di rey ci juróom. Man loolu laa gëmoon, gëm-gëm boobu moo newoon ci man.
Barça wala Barsaq daal.
Non, loolu laa gëmoon, tekki mbaa dee.
D'accord.
Te dee gi sax moom dama yaakaaroon ne du ma dee.
Ah, kon yow jàppoo woon ni D'accord.
Non, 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 non. Non, jàppoon naa ne su doon 10 du ma dee. Fi ma ko teg nag ci fi ma ko teg nag dafa jafe nit ku nekk nit kese xam loolu.
Parce que dama am yaqin ci samay wasin, am yaqin ci ñi nga xam ne ñooy sama waajur, parce que sama waajur bu jigéen bi ma demee, ay nit ñoo bokkaloon gaal ñëw nañ ba ci sama yaay ne ko barke alxuraanul karim, su fekkee liggéeyu ndey ma wala doom, sa doom du dee ci gaal gi. Gëm-gëm boobu nag laa amoon. Comme neex nag yaa xam pour gëm loolu, mais man gëm naa sama yaay liggéey na liggéey boo xam ne après man il faut que ma am lu ma ko defal daal. Xam nga gëm boobu soo ko amee nag, après le reste moom da nga koy bàyyi Yàlla.
Lan moo la gën a marqué ci yoon bi bi ngeen di dem?
Coono mooy deuxième gaal bi, coono bu métti.
Coono, lu waraloon coono bi?
Ay dee, ay dee yoo xam ne doo comprendre, parce que dangay gis kuy wàccu ba amatul lu wàccu, léegi butit yi ñooy mujj génn.
Te Assane, boobu ba tey taxul nga bàyyi de.
Non, ja waaw, ba moment bii passé nii bàyyi mu woon, mais léegi.
Mois bi passé.
Non, temps moment yee passé. Bàyyi mu woon, mais actuellement nii.
Maa ngi ci situation gaal, mais après yéen nu ngeen doon def?
Comme naka? Ban?
Bu nit doon dee ci situation.
Sànni ci géej gi, amul leneen. Soo ko bàyyee ci fii jant bi su ko tàmpee léegi mu commencé gonfler ni
Léegi solution.
Su niwee, solution mooy sànni. Da ngay gis des fois ñoo xam da ngay sànni, requin bi su leen dóoree bec bi, après da ngay xool géej ko xonk ci rek deret, nga xam ne kii seddagul. Parce que ku sedd deret ji du bëri, deret ji day commencé way. Ku requin jam nga xool deret géej ko xonk, day xam ne kii seddagul, parce que seddagul. Après bëf da ngay forcer rek.
Te loolu yëpp taxul yaa ngi am motivation pour delluwaat.
Loolu mooy deuxième bi. Troisième bi kay
Man sa motivation pour dem daf ma
Non mais Assane, est-ce que tamit nag, c'est que bëgguma la tooñ Waaw, maa ngi ci ñëw, man kañ samay wax dinaa ko waxal samay bopp.
Dofuma. Est-ce que dofuma quoi?
Mais li ngay wax nii dofo. Mais sa dem demaat yu bari, est-ce que du woon dof tamit?
Waaw, parce que da nga koy jàppe dof. Barke Serigne Mountakha.
Parce que mënoo dem di gis ay nit di dee.
Waa déglu ma wax la. Barke Barke Serigne Mountakha, Avant ngeen may jël ci émission bi, da nga waroon jël PV tout de suite.
Àggoo nga demaat. Pare di delluwaat.
Su ma waxee sa rongoñ tuuru, lu ma bàyyi suma ginnaaw. Xam nga xam jaraloon na ma bàyyi sama bakkan des ci géej gi.
Waaw, li nga dund yow rek yaa ko
Dee moo la gënaloon ñëwaat di fekki loolu.
Barke Mouhamed.
Xam naa situation boobu.
Motivation boobu, c'est vrai.
Loolu du lu ñuy wax ci télé.
Dee moo la gënaloon ñëwaat di dundaat dund googu. D'accord, je comprends.
Léegi gaal googu moom, lan moo nekkoon tolof tolof yi ba yeggul? Da ngeen réer wala da ngeen ñàkkoon essence?
Gaal gu toj.
Toj.
Ndox mi commencé di sol. Dëpp rek mbaa suux.
Ngeen dem.
Ñu dëpp.
Troisième fois bi moom jotoo leen sax jël gaal gi.
Non, boobu fay naa ba pare. Ba ñu war a dem. Après ci la moment boobu noonu mooy moment yi waa ji demoon TFM doon wax naan ba ay ñoom gars yi duñ ko may ay xaalis noonu. Moment boobu maag gars yooyu noonu ñoo waroon na départ ndoo Yarax quoi. Mais bi ñu jàppee suñu capitaine yi, après gaal gi toj, immédiatement appel yi day commencé jib ci ñi xamante. Fall, gaal gi toj na, gaal gi toj na, gaal gi toj na, jàpp nañ capitaine, jàpp nañ capitaine yi. Kon ñun suñu cadeau, suñu sac, suñu odo, suñu demee dañu jàpp. Obligé da ngay reculer.
Léegi loolu moo waral tamit nga motivé wu jàll ci média
Boobu noonu tamit bi loolu amee tamit, bi ñu jàpp capitaine tamit, damaa wëlbatikuwaatoon demaatoon Sénégal 24.
Si.
Ñoo ma évité. May leen moto bi ma yor nii tey tey tey, su ma gisee 400 000, 550 000 laa ko jël, su ma gisee 450 000 dama koy jaayaat. Suba ma demaat tante jowaat feneen. Bàyyi moon.
Léegi lan moo waral bàyyi bi?
Bi ma demee Sénégal 24, après ci la ma Mati Trois Pommes gis. Affaire bi touché ko, muy toog di jooy jooy métti. Bi may woo moom mu ngi jooy. Parce que li ma wax Sénégal 24 am na ci loo xam ne sax xëy na waxuma ko parce que xam nga émission bi temps bu mu diire, mais sama dernier gaal, coono bi ma sonn bi ma dikkee fii mënu ma ko xaat ba léegi dama feebar. Te loolu 2006 la.
Mati Trois Pommes bi mu
Bi ma gisee daf ma contacter directement, appel normal, ne ma Assane Dieng, ma ne ko waaw, mu ne ma yaa nekkoon Sénégal 24, ma ne ko waaw, mu ne ma dama laa soxla. Bi may woo maa ngi ma barke Seexul Xadiim, maa ngi jël oto pour dem Mbour pour bu jëliwaat gaal Mbour, parce que boobu tayle naa sama moto ci 200 000. Mu ne ma bul dem, dëppal, dama laa soxla, danaa la jàppale. Yoruma xaa, yoruma na xaay bu bëri, mais am naa ay connaissances yoo xam mën naa leen a woo ba ñoom ñu jàppale la ba Yàlla dogal nga toog Sénégal bañ a tey dem, parce que maa ngi Europe te xam naa ne Europe jamono ji neexatu. Ma ne ko ma lu gëwuma ko parce que CFA du Europe. Mu ne ma Assane, barke Seydina Mohamed, dinaa la jàppale, toogal ngir Yàlla, dëppal.
Jàppale na la.
Jàppale na ma, waaw.
Fu mu mujj?
Ni mu la jàppalee?
Léegi bi nga toogee ak voilà.
Mati dafa woote ci ñim xam ñëpp, parce que ñu bëri. Kenn moo ko ci wuyu wax ko lu dal xel, muy Thérèse Faye.
Thérèse Faye mi suñ dëkkandoo.
Waaw, suñu dëkkandoo bi.
Waaw. Man fii leen ma financé xaalis fii.
Sama xarit la.
Fii.
Ak a baax.
Fii leen ma joxe xaalis man.
Thérèse.
Fii leen ma joxe xaalis. Fii la ma Thérèse Faye recevoir, ma ñëw, mu ne ma dana la jàppale, mais duñ la may xaalis. Dañ lay boole ak waa FONSIP, ñu boole la ak banque, banque financé la, nga toog liggéey.
Léegi financement bi nag nu mu demee? Financé nañ la?
Waaw, génn na kay, financement bi génn na kay.
Si nga defaree xam naa yu baax yu rafet.
Non, loolu kay Fall da man kay li ma bëggoon sax du lii, parce que lii dafa ndaw, parce que suma place dong la. Yaakaar naa su fa nit ñëwoon, su ngeen fa dëppoon caméra, da ngeen wax ne lii nii Baye Fall bi maanaam li mu def nii loolu, ndax loolu Fall ndax moo ko defar ngay laajte.
Ah, wax dëgg Yàlla, yi nga teg nii moom macha Allah, lii ku ko gis xam ni ku mën moo ko defar, nekkul ay affaire de caaxaan. Talon yi set na, am na finition, carax yi même chose, daal yi rafet na. Macha Allah.
Mais man ci su ma déggee bu baax ci li mu jot a expliqué, maanaam tey motivation boobu mu am, mu jaral ko di dem di demaat di demaat.
Ndax Yaay.
Li ngay dund xam nga yaa ko xam. Mooy li ñuy wax tout le temps, bu ñu jugé ñi nga xam ne tout le temps ñu ngi jël gaal. Parce que am na ki nga xamante ne amaana ko dundam bi dee sax moo ko koy gënal yenn saa, ndax toll ci am war a defar sa waajur di jàkkaarloo moom, munoo ko jàppale, munoo ko defal, te nekkul sa ñàkk jom, nekkul sa ñàkk mën-mën, mais parce que bëgg nga mais amoo moyen wala gisoo ku la talal loxo, dafa metti ci góor bu toll ci defar waajuram.
Li nga xam yow li nga wax daa ndaw.
Waaw.
Li ngay wax dara.
Assane, nga baal ma, waa Régie dañ ma wax lu am solo ci Rose mi. Rose, gars yi nga dimbali leen ci rongañ yi tey rek, dégg nga, ñu bàyyi ñu Ak xel mu dal, voilà, du jooy, voilà.
Tey du ma jooy.
Li muy wax ni sax dafa ndaw, daa am lu ëpp loolu. Barke Mouhamed suñ moo na coupé. Man am na benn sëriñ bu suñu sëriñ la, muy sëriñ Bass Abdou Khadre. Man sëriñ Mountakha mooy sama sëriñ.
Mais yow, Ki ngeen àndaloon noonu mu waroon sacrifier gaal bi.
Waaw. Waaw.
Ba mu jógee, mbokk yi ne téye leen, bu wàccee gaal bi day këppu. Instant boobu lan nga yëg ak ba nga xalaatee li tax nga dem di uti ji?
Comme que dañ ne jàpp leen, ñu bëri jàpp, damay jàpp. Man nag Yàlla dogal bi ma dikkee am na ñu amoon problème bët, seeni bët ñoom dañoo muuru bi ñu dikkee. Am na ñoo xam dañu tëdd am problème mu xel. Man bi ma dikkee loxol bii laa yor, mu am 6 mois bënnul. Sëñ Abdou Hakim rakku sëñ Muntaxa moo ci ñaan mu door a bënn. Sëñ bu nekk dem naa ca Njaareem laa dëkk, Jurbel, di taalib sëñ Muntaxa. Man duma nu ma ko mën a waxee
Mais ñooñu bi ñu ñëwee seen bët dafa muuru ba léegi nii?
Non, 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 dañ leen faji, dañ leen faji, yóbbu ay Casamance ak ay problème yeneen dëkk yi Mara.
Mais waajooju anam mu waajooju ngeen
Casamance dëkk Casamance, man Njaareem laa dëkk, bi ñu dikkee Njaareem leen wàcce. Après
Mais yéen waajooju après da ngeen koo bàyyi ci gaal gi comme ça?
Déggoo ma ne bi ñu dikkee Ndar, Police moo ñu jël si.
Ko jàpp.
Non, man ci biir laa wax, ci biir gaal gi, maa ngi ci gaal gi.
Dañ koo jàpp, dañ koo jàpp, yeew ko ba mu dëgër.
Bàyyi ko ci gaal gi.
Baas lañ ko yeewee, baas takk ba mu dëgër.
Waaw.
Ay nit di toog ci kawam, ay soose ni moom di jat durant 8 jours yi nga xam ne ci la paa bi yëngale.
Lekkul naanu.
Barke Seexul Xadim, lekkul naanul, te wallaahi tallaahi saa bu lekk jotee naan kaay la ñu añ, kaay la ñu reer, parce que ngelaw mooy def ngelaw bu dugg ci gaal gi.
Moom am lu muy lekk.
Barke Seexul Xadim ma yaakaar.
D'accord.
Su fekkee benn baat.
Kon moom da leen daan woo añ te yéen du ngeen gis dara.
Barke Seexul Xadim ma yaakaar, li may wax ni am na ñoo xam ne ñu ngi koy dund, ñu ngi Medina, ñëwal nga indi micro mi Medina.
D'accord.
Soo neexee jël sama numéro, mën naa leen boole ak ay.
Léegi yow mosoo toog nga ragal ne damay dee bi passé fini?
Non, man bi ma ñëwee dana tëdd bu guddi.
Non, ci yoon bi laa wax quoi, ci yoon bi, ci ndox bi.
Waaw, xam nga tiit moom par étape lay ñëw rek. Mooy ci circonstance bi ngay dund, fa la tiit gi ñëwee.
Am ñoo xam ne après la tiit bi di ñëw.
Après la tiit gi ñëw. Man après bi ma ñëwee dund sama kër Jurbel, ah, guddi gu nekk nag Fall samay mbokk dañ ma doon téye nag.
Dama doon jékki-jékki di yuuxu di.
Waaw, di yuuxu kay.
Non, évidence la.
Di gént di
Di yuuxu li nga dund ci gaal gi moom laa doon dund sama kër. Ñuy dem di wuti ay sëriñ ñëw, après su guddi jotee saafara bu ne dañ ma ko tuur.
Ndeysaan.
Mais sama yaay jigéen bu doy waar, bu xol bi yolom, loo wax mu jooy. Mais ma ne ko mère garaawul, ginnaaw deewu ma daal. Man moom bi ma ñëwee dama ko fekk, parce que bi mu déggee ne man dem, parce que dama jógee Dakar dem Diourbel, yëkkati xaalis bu bëri jox sama yaay, ne ko yaay téyel xaalis pour départ, dama faa gagné benn coup. Ma dugg ma taxi bi gaare ci buntu kër gi, mu ne ma kaa ma defar la sa néeg. Loolu mu ngi nekk ay 22 heures. Mu ne ma kaa ma defar la sa néeg nga tëdd. Ma ne ko yaay tëdd ma, damay wëññee ko waat Dakar. Mu ne ma Assane ba Assane, loolu pour lan la? Ma ne ko dara, dama xaalis bi laa la indi loon, dama ñëwoon benn xew. Mu ne ma Assane déedéet.
Yëg na ko.
Assane, mbaa bokk ñuy dem ci gaal yi? Ma ne ko déedéet. Rek mu daal di may daw tatafu ne ma: Assane, mbaa du da ngay dem ci gaal yi? Assane, benn doom nga, soo dee ma torox. Ma ne ko: yaay, demuma, demuma yaay. Mu taxaw ci bunt bi, may forcé di forcé di forcé ba dugg ci taxi bi. Ci laa dugg ci taxi bi, maire bi taxaw naa ci angle bii nii ba gisatuma. Maire bi di tàllal loxo te mosuma dund ak moom loolu, parce que maire bi yaruma. Man bi ma maa ngi lay wax ne vie privée, man bi ma fuur bi ma ferem soxla ma jël maye ma. Sama yaay mosuma am comme li nit ñi naan xaw ma.
Affection.
Affection bu yaay. Bi sama papa gaañoo ci laa ñëw Jurbel. Moo tax day am lu bëri loo xam ne su micro yi fayoon nii, suñ ko waxee après force rongoñ tuuru, parce que da nga naan lii est-ce que waaw mooy loolu.
Assane, déjà yaa ngi jooyloo suñu waa plateau bi, te man aw ma problème mu jooy, mais mënuma gis kuy jooy. Aïcha mi ngi jooy, Ameth Ndoye li muy bëri wax yëpp il s'est tu. C'est la première fois ma gis ma invité kenn mu noppi di ko déglu. Léegi nañu wax ci wàllum financement bi.
Waay waay waay.
Ñu gis ni le 18 septembre bi passé si nga inauguré lii di sa entreprise bi.
Waaw.
Ma bëggoon xam nan nga ko dundee, ndax financement bi jàll moo waral nga mën ko inauguré, mun a defaraat daal yu yanj yi nii.
Waaw, financement bi dama topp ak waa FONGIP ba Yàlla dogal ñu boole ma ak benn banque bu ñuy wax INSEC. INSEC boobu jox ma xaalis, somme bi toll ci 5 millions, parce que dama koy wax parce que wax naa ko ci média yu bëri. Mais financement banque demeewul ni ñu ko yaakaare. Day am ay dagg-dagg yoo xam dañ la koy dagg, somme bi matul loolu.
Maa ngi dégg sax nga naan somme bi mi ngi mat 4 millions 450, si je me trompe pas.
Waaw, ak ay intérêt.
Bien sûr.
Yoo xam dañ ko ciy teg. Mais comme que gor laa, dama taxaw wax nan ne nan ñu jàppale ñun uude yi, parce que dañuy soxla ndimbal. Parce que imaginer ki mën a liggéey trop, dem ba bàyyi liggéey boobu di dem defi gardien weer 60 000, te mën a liggéey daal bii dong jaayee ko 25 000, liggéey daal góor bii nii jaayee ko 25 000, liggéey daal bii nii jaayee ko 10 000 francs wala 15 000, liggéey carax bii jaayee ko 10 000 francs. Kooku su demee tey mu mën a xëy liggéey cinq paires, cinq paires yi ça fait su dee 10 000 10 000 rek 50 000 la. Su kooku at na demee bay bàyyi liggéey boobu noonu dem di defi gardien.
C'est grave.
C'est grave.
C'est grave.
D'accord.
Kon ba ma taxawee yuuxu ne nan jàppale ñu uude yi, Yàlla dimbale man la njëkk a def appui ci uude yi boo xam ne kaa ñu teg la loxo pour jàppale la. Kon damaa war a nekk exemplaire bu mag.
Voilà.
Xaalis bi ma jox ca place bi mu ubbi Fall, dama caa defaat sax lu ëpp loolu. Fond bi ma dese woon yëpp ak alal bu ma dese woon yëpp dama koo jël defaat ko ca ngir bëgg ma rusloo ñi ma taxaw ci seen kanam, ñu xool seen appareil gis ma ci may wax loo xam ne ëllëg soo gisee du nekk dëgg. Man gor laa te bëgg ma mukk sama waajur taxaw dégg ne damaa nekk ci ay caaxaan. Barke Seexul Xadiim, su ma ko nemee def Yàlla naa dem bañ ko fekkee. Moo tax ubbite bi ku neex mën nga ko xool ci YouTube bi mu ngi fu bëri. Da nga gis place ba na mu mel ak nan ko def, da nga xam ne carrément lii somme ban ko jox moom def na ci lu ëpp loolu noonu.
D'accord Assane, tey lan ngay wax jeunes yi nga xamante ne ñoo ngi bëgg jël yoonu ndox bi?
Pour génne leen ci du yomb. Loolu moom dama koy wax parce que man fi ma toll, ku fa toll il faut que am ku mel ni ñoom Mati Trois Pommes wala ku mel ni ñoom ñi ma nekkoon sama ginnaaw, ay ponkal ñoo nekkoon sama ginnaaw. Pape Djibril Fall, Mati Trois Pommes, directeur Africa 7, directeur Sénégal 24, directeur Bichri TV, kenn ku ne dama doon woo Assane kaay ma ñëw. Am na ñoo xam ne yëkkati nañ xaalis jox ma may ma. Bëgguñu neen ma soo tuddee sama tur baalu ma la ko ci ñooñ ma jaar. Am na ñoo xam ne dañ yëkk am ñoo jox ñu ma xaalis, mais dañ may nekk di ma conseil, di ma delloo si waat naa ma Assane, Assane di génne ay vidéo ne ma xoolal Europe ñii ci mbedd mi lay fanaan, xoolal ñii dañu ñaan lu lekk. Assane nga man métier mii nga xam ne man nga ko ba pare tey ngay dugg ci risque yi nii, non bul def loolu. Am na ku dikk ba ci man jënd benn dàll 100 000 francs, am na ñu dikk ci man jënd ay dàll 50 000 francs, te dàll ya ma leen di jaay leer na ma ne mënu ma ko jaay 50 000 francs, mais loolu xeetu jàppale la.
Jàppale la waaw.
Am na ñoo xam ne ba léegi nii bàyyiwuñu. Suñu dikkee ci place bi lépp lu xam ne baax na. Démb rek, barki démb rek a ci mujj, nit daa ñëw multi service ne ma fii day am multi service, day am secrétaire, day am lii, day am lii. Loolu lépp après pour am ay bunt yu ndaw yoo xam ne ay kilifa ñoo la koy jàppale. Ndax kon ndax ku mel ni ñooña su dajee ku mel ni man su dajee wut ak ñu mel ni ñooña,
Surtout.
Lu am solo.
Ah Fall.
Surtout.
Fall, pour nga amaat kii bi ma am pour dëpp après du yomb de.
Du yomb.
Te ude yi dañu sonn lool. Te nag li gën a garaaw mooy nga liggéey ba màggat. Ñu baal ma ci terme bi parce que dama koy wax mu am ñu naqari. Nga liggéey ba màggat, defoo dara lu dul dem ci damier ba, di damier, di ñaan ay 100 francs ci 200, wala nga retourné waat demaat ca fa nga dëkkoon toog defatoo dara. Ah, ñun ñaanuñu Yàlla lool. Te ñaan Yàlla lii ñu samp muy Dieng Création, ñu fexe mu nekk entreprise boo xam ne tey day dem fu sori, ma bokk ak ay doomu aadama, parce que du man kese, man la ma jël ay nit ñoo xam ne maa ngi ñoom ñoo war a bokk liggéey. Ñu jàppale ñu nag li nga xam ne moo nekk Sénégal. Fall, yéen a ngi sol daal yoo xam ne dañ ko jënd ci suñu mbokk chinois yi, te billaahi wal kitaab bi nit mënu koo sol 4 mois wala 3 mois.
Dëgg la.
Man liggéey naa dàll bu jot sol 5 ans. Dàll yii nii chinois yi suñu la ko jaayee, dana la ko jaayee 25 000 wala jaay la ko mook sac bi dong, ñu jaay la ko xaay bu jeex. Nga dikk ci uude bi, uude bi defal la ko mu gën a dëgër, gën a baax, gën a baax. Si chinois bi mën na ko dàqale, parce que daa am ay machines yoo xam ne ñun amuñu ko, te machines yooyu suñ ko amoon tey, xam nga financement bi moo jox ci place la yem. Tey du ma taxawaat tey naan kenn ñëwal nga jàppale ma ma jënd ay machine, mais damay tege ci yoon. Suñ gisee ne ma tege naa ci yoon, mais ku ñëw pour jàppale ma pour ma jëndi ay machine, jënd leen ak leen, mën naa def chaque jour 1000 paires. Te yéene ji ma am, yéene ji ma am nekkul ne yéene joo xam ne dama toog di liggéey kese. Damaa bëgg Macky Sall wala ku ma doon ci nguur gi wala keneen kuy toogaat, yaa xam jeunes yi nekk ci mbedd mi, nekk ay buuñumaan, nekk ay fàqmaan, nekk ay leen ak leen leen, ñu sampal ñu entreprise foo xam ne fu ma doon baax na, ñun ñu taxaw fa former leen, barke Seexul Xadim, ñu am métier.
Macha Allah, sa dernier mot lan lay doon?
Sant Yàlla.
Yàlla na borom
bu baax a baax a baax a baax baax. Sant ma Trois Pommes surtout. Moom mi nga xam ne tey su ma demee tey ba nit mën a taxaw di wax ak man ci kilifa yoo xam ne numéro kilifa bu nekk yor naa ko te ci ma Trois Pommes la jaare. Te wallaahi asi musuñu tegante bët. Sama émission rek moom la gis. Bi mu ko gisee mu daal di may woo téléphone. Depuis ba problème boobu amee ba léegi musuñu tegante bët. Rakam dong laa tegante bët, rakam moo ñëw sama place, gis sama place, après daal di demaat. Booba léegi gisante waatuñu. Tey su demee tey ba Yàlla dogal tey mu mën a jàpp ci ba tey lii lépp taxaw, dañ koy sant bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah.
Di sant nag sama mbokki ude.
Macha
parce que ñoom tamit jàpp nañ ci, te maa ngi ñaan wallahi ansim barke alxuraan ñun ci mën a jàppale ñu jàppale leen, parce que tamit nit mënta sol yére yu rafet te solul dal, foo ko def ñu ne ki dof la. Kon métier ude métier noble la.
Macha Allah, Ndoye Lebou, comme chaque jeudi niñ koy defee, tey Assane Dieng la ñu indi woon ci plateau bi. Mais balaa may daaneel damay wax ñu ngi sant ki nga xamante ne moo di Maty Trois Pommes. Parce que du à chaque fois nguur gi moo war a jàppale les personnes concernées. Genre yi nga xamante ne ñoo ngi mel ni Maty Trois Pommes et autres, parce que si sa wax sax maa ngi seetaan sa benn vidéo, yaa ngi wax ki nga xamante ne moo di Bougane. Photo na say peeru daal wane ko, te boobu ay nit li ñu jënd si ay daal boobu daf la yéem.
Bougane bi mu partagé sama dàll ci àdduna, man yaakaaroo moo ne nit mën naa am appel toll noonu. Wuyu naa téléphone bi mujj sama nopp yi tàng jër ba may teg téléphone bi muy sonné, mënu ma ko wuyu. Nit ñëw na tamit dàll yi nga xam ne maa ngi ko doon jaayee 15 000 francs, ci moment boobu noonu la ay nit ñëw di ko jënd ay 100 000 francs, 50 000 ba mu jeex tàkk.
Ñu gis ne loolu yëpp ay xeetu jàppale la, di woo nit ñi aussi, képp koo xamante ne mën nga jàppale doomu aadama nga jàppale ko, parce que jàppale dafa bëri façon. Nit ki noo ko jàppalee rek ba mu yëg ci boppam, def ko rek te Yàlla tax. Aussi may interpeller jeunes yi di leen wax ni li ci Assane Dieng nekkul ci ñoom. Assane Dieng, il a son métier à lui, moom cordonnier la, mën na li muy liggéey, mi ngi ni gis nañ ko ci kaw table bi. Bi muy dem amaana amoon na métier bu muy yóbbu, te tamit chance moo tax mu am financement ñu jàppale ko. Du képp koo xamante ne jël nga gaal gi rek di nga am moom li mu am, wala di nga am keneen lu mu am. Balaa ngeen di dem ngala, balaa ngeen di dem, poser leen la question pourquoi ñuy dem. Te aussi ci ay waxam maa ngi dégg mu naan famille bi ñoo lay pousser, te du moom kese. Famille yi, ngir Yàlla nañ jàppale jeunes yi ñu toog ci dëkk bi ñu nekk. Nit foo toog tekki fekk la fa, sutura fekk la fa, ci boo ko wutee ci sa jëmmu bopp. Ameth, lii lañ la indiloo ci plateau bi tey nag. Moom gis naa ni l'histoire de Assane t'a beaucoup touché.
Ahmed sax dama koy ñaan, dama leen ñaan yéen ñëpp ku ci mën a jaar sama place nga jaar fa. Ci kàttanu suñu borom dama leen di may daal lu dama leen jaay.
D'accord.
Barke Rasulullahi.
Merci beaucoup, incha Allah.
Man Ahmed bëggoon naa Apporter touche bu ndaw rek ci Mati Trois Pommes. Waaw, su ma ko defoo rek duma gor, parce que man mii toog personnellement, elle a beaucoup fait pour moi, ndax ci Facebook laa nekkoon daan def ay live, mu teel ma détecté, jël ma en tant que chroniqueuse, et loolu ça m'a créé beaucoup d'ouverture, parce que Mati ku muy liggéeyal ku ne rek dinañ xam ne am na lu nekk ci yow.
Dëgg la, wallaahi démb rek laa ma ci déggante ak moom. Barke Alxuraan bii ma ko waxee daf ma ne ku la woo demal. Assane, man dama bëgg fi nga nekk nii nga dépassé ko, parce que dama bëgg li nga xam mooy made in Sénégal bi ñu jëmmal ko, yëkkati ko ca kaw a kaw a kaw. Wallaahi billaahi wal kitaabi, ay Chinois ñu ngi ñëw sama place di copier yi ci sama modèle, di ko liggéeyaat, di ko indiwaat Sénégal ay conteneur.
Te da koy dépassé ndax Motivation bi mooy waajur, parce que c'est ça qui m'a touché.
Barke Sëñ Tuubaa. Médina.
Yaay. Donc yaay boobu rek tax na waxuma la chinois rek, dinañ la dégg fépp ci àdduna bi, incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah, maa ngi nekk mu tàggoo wala jaru ko?
Waaw, tàggoo.
Looloo def.
Tàggoo jot na. Ay ñu tàggoo parce que dañuy dalal monsieur Sow ak Mandione Aïdara ci plateau bi ñu waxtaanee tamit.
Baax na. Léegi Damay tàggoo di wax ne ak ku ma doon soo ñëwee pour jàppale ñu, ñu jël. Ñun soxla, mën naa ne soxlaatuñu xaalis, parce que mënoo laaj ban jox la ba pare nga di ko laajaat ko moomul lool. Li ñu bëgg rek mooy li nga xam moom lay liggéey, yow la ak kenn kenn kenn, ñu jënd ko, xam ne doomi réew mi ñoo koy defar, te du man kese, bëri na. Place bi ma njëkkoon nekk nag mu ngi nekk rue ci côté rue 11 bi, mais léegi dama tuxu ci côté station bi nekk ci 22 bi, rue 29 angle 20.
Sori woo.
Waaw.
Incha Allah.
Sori sori, foofu laa nekk. Xam naa ne numéro bi may ma jàll ko wala déet.
Defal lu la neex, tey maa la ko may, su ma paree Abdourahmane door ma.
Waaw, garaawul, may leen ma ko rek, may leen ma ko rek, garaawul, jégal leen ma rek ngeen may ma ko. Dañoo toll ci
Gaal gi amul numéro, boo yoree numéro gaal nga jooju ko.
Non, gaal non, gaal moom wax dëgg Yàlla actuellement nii xanaa ma encouragé sama rakk yi nga xam ne ñoo ci bëgg a dem. Ku ci xam ne tamit dem gi mën naa ñàkk, nga ñu jéem a xool. Man de ku ñëw danaa la jaarale fi ma jaarale, soo xamee su fekkee ne nag mën na la lebal xayrul, mais mënu ma garanti kenn ne ko dana la lebal, parce que man dana ma garanti. Mati moom ma garanti ak Thérèse Faye. Kon mënu ma garanti kenn, mais ku dikk ci man laaj ma, mën naa la wax ne la kat yoon wii ak yoon soo fi jaaree, soo amee këyit sangam ak këyit sangam, këyit sangam, fii ngay jaar pour déposer pour ñu mën laa lebal.
Macha Allah.
Macha Allah.
Rue 29 laa nekk, angle 20, Médina. Numéro téléphone 77 la 903 27 98.
D'accord.
77 903 27 98.
Ayca, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci, merci beaucoup Assane Dieng, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu sama waa ji Pape Moussa VIP Shop, moom aussi maa ngi koy nuyu également. Comme sa doomu ndey la, man sama frère la Pape Moussa, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di kontaan bu baax a baax ci liggéey bi, di leen wax ne ñun aussi ñu ngi ciy waaj a jàpp, parce que Seneweb mu ngi waaj benn émission boo xam ne exclusivement pour yéen la. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi nekk fii si ci kii consommation locale bi, vente destination Sénégal, ñu war cee ànd ak yéen ñi nga xam ne yéenay liggéey yu ni mel, ay ñoom Pape Moussa, yéen ñëpp dinañ ci ànd ak yéen Asphal, def ci liggéey bu mucc ayib. Salle de vente lay tudd. Salle de vente, xam nga boo ko déggee rek xam ne ñu na. Donc ñu fi daj ah.
Mën ngeen njëkk a jël, xam naa.
Jeex na, yéen la ñuy njëkk a jël kay, yow laay njëkk a jël ak Pape Moussa ak sama yeneen xarit yi nekk Sandaga, ñoom ñëpp la ñuy njëkk a jël ci émission boobu bientôt sur Seneweb. Donc yow yaa tax ma dévoilé ko, mais dañ kaa naroon denc ba ca kanam kanam, mais ca bientôt dina ñëw nekk émission commerciale boo xam ne dañ ciy ànd ak doomu réew mi yëpp te ñuy daan seen doole, yor petite ou moyenne entreprise. Merci beaucoup yéen ñi àndoon ak ñun safo sàllo di titre li nga xam ne moom mooy Seneweb. Xol yi tooyoon na lool, mais dañuy daal di ñëw rek bàyyi aji mu tàggatoo moom it, ànd ak gan gi gunge ko mu wàcc ascenseur bi. Bu jaaree ci Thérèse rek jàddal ànd ak moom, commencé am fulla. Voilà, bu jàddee ci Thérèse rek yow jàddal, neel Thérèse maa la fa yebal. Boo demee neel Thérèse Ameth Ndoye moo la fa yebal. Fii lañ tase benn jour, moom mooy nuyu garde corps bi moom moo mu ne kii sama fans la, waaye ay yaay ñu bu max garde corps bi. Ayca, ñu dugal bàkk bi daal di dalal ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy war a waxtaanee. Continuité lay doon ak ndaw ñi ndax waa.